Xale bu jigéen bi da doon waxtaan ak xaritam, mu koy xamal li jëkkëram mën ci moom ci wàllum néeg. Muy déglu lam koy wax nag lu bari saa yi ñuy waxtaan. Looloo waral mu dem ba xemmeem jëkkëru xaritam bi. Mu dem nag ba daldi tas sëyam, dem sëy ak ki nga xamante ni mooy jëkkëru xaritam bi. Ñaari xale yu jigéen yi ay xarit lañ, ñu yàgg ànd depuis biñ nekkee xale ba léegi. Kenn ki mu ngi tudd Ndey Faatu, kenn ki mu ngi tudd Daba. Ñoom ñaar ci noonu la ñuy dundee nag ba am borom kër. Ku ci nekk daal di dem sëyi, ñuy dund ci seenub sëy nag, kenn xamalu leen. Waaye nag ku ci nekk yaa ngi dund sa sëy comme nam waree, di ci dund dund gu teey, ñeewoo kenn. Waaye nag fépp fu ñu tasee, ku ci nekk dangay xamal sa moroom naan ko: sama jëkkër nii lay def ak man ci kaw lal bi, nii ak nii lay def ak man, di wax kàddu yoo xamante ni daal warul génn nekk. Te kàddu yooyu nag, fu ñu toog ci liy gën a fés ci seen waxtaan, kàddu yu mel noonu lay doon. Bi nga xamee ne nag Daba nag day insister ci kàddu yooyu, di wax ay kàddu yu doy waar, di ko jëmale ci jëkkëram, di xamal ki nga xamante ni mooy Ndey Faatu: sama jëkkër nii la may def ak nii ak nii. Mu jékki-jékki nag Ndey Faatu loolu commencé nag di jaxase xelam. Mu tàmbali nag di xemmeem jëkkëru ki nga xamante ni mooy Daba, tàmbali nag di ko xalaat saa yu ne nag, muy xalaat li ko Daba di wax ak ni muy wax ni noonu la ko jëkkëram di def. Affaire yi nag di gën a yëngal boppam, muy toog di ci xalaat, mbir yi nag di ko jaaxal fu mu toog saa su ne. Mu dem ba li nga xamante ni loolu lay xalaat, mu bëggoon nag mu nekk doon li nga xamante ni day am te mu doon li muy dund chaque jour. Ndey Faatu nag ci la tàmbali mayetul jëkkëram jàmm. Saa yuñ àndee ba pare sax, day taxaw di ko xas, wala sax mu yëkkati ay kàddu yu doy waar di ko jabale ci moom. Dem na sax ba bu ko jëkkëram soxlaa day bañ, commencé nag di changer jikko, di indi ay melokaan yu doy waar lool, ndax li nga xamante ni loolu lay dégg ci jëkkëru jàmbur, tem jàpp ne nag loolu muy dégg noonu la jëkkëram war a mel. Ba tax na nag saa su ne ma ngay tàppaas jëkkër ji, di ko yekk lu mel ni xamee, jàpp ne nag da ko war a may baatam ndax mu mën a uti góor goo xamante ni lim bëgg dëgg dëgg gi na ko ko jox. Ndey Faatu nag jëkkër ji di daw ci ginnaawam saa su ne, di ko baab lu ne mu koy def. Bu xalaatee ni sax kii bu ñëwee gën a ànd ak mer, mu fexe jëndal ko ay cadeau, lépp lu mu xam ci teraanga mu ko koy defal. Waaye amul lenn loo xamante ni saf na Ndey Faatu, ndax li nga xamante ni moo nekk ci xelam, te jàpp na ni nag jëkkëram doonul ku ko ko mënal. Ba tax na nag bu sañoon jëkkëram daal di koy bàyyi, mu dem xooli keneen koo xamante ni nag dina ko mën a defal lu mel noonu. Jëkkër ji nag dem ci mbokk yi, waxtaan ak képp comme yaakaar ne bis bu waxtaanee ak moom jabaram ji gën a changé te nangoo toog ci sëyam. Loolu yëpp def na ko, waaye kenn mënu ci daara. Saa su ne mu ngay dund lu méttee métti ci jabaram, ba tax na nag mënatu koo tere mu bàyyi, te mënatu koo digal sax mu daal di def. Te saa yuy génn du ko tàggu, bu ko neexee génn, te heure bu ko neex lay ñëwaat ci boobule kër. Waa ji na xam ne mu ngi tàmbalee ñàkk jabaram, mbir mi nag daal di koy métti lool. Saa su ne nag muy dem ci ay kilifay ndaw si di waxtaan ak ñoom ngir ñu soññ soxna si ngir mu gën a téye sëyam, waaye nag loolu yëpp mënu ci daara. Ndey Faatu nag jëkkër ji daal di koy woo, laaj ko ne ko: bu fekkee kër gii ma la dëkkal moo la neexul, wax ma ko ma changé ko, utal la beneen kër. Wala bu fekkee danga bëgg xaalis bu baree bari, pare naa pour jox la ko. Lépp loo bëgg ci àddina wax ma ko, pare naa pour def lépp ndax dab sa bànneex ngir nga mën a toog sëyal ma normal, ndax fii ma toll xam naa ni maa ngi lay tàmbalee ñàkk, te bu ma sañoon nag lépp daal di changé, ñu continuer nag di wëyal sunu dund comme ni nga xamante nii noonu lañ ko yàgg defee. Waaye nag Ndey Faatu faalewul loolu yëpp, nee na jëkkër ji: lenn rek laa soxla, nga may ma sama baat ma daa di dem, ndax man bëggatuma la, ndax fii ma toog di sëy sentiratuma fi sama bopp. Bu fekkee ne nag lu ma neex rek nga ne moom ngay wër, man lii mooy lu ma neex, may ma sama baat ma daal di ñibbi sunu kër. Loolu rek lay sàkku ci yow, te bu ma sañoon nag bu ci teg baat, defal ma ko comme ni ma ko bëggee. Jëkkër ji nag xamal ko ni ko: tiyee ngaa xool ci sunu njaboot gi ñu am, sunu doom yi sunuy nawle lañ, te dund gi ñuy dund jékkul, jaaduwul. Tiyee ngaa soppiku ñu wéyal sunu dund.
Sunu doom yi ñu ngi tàmbalee màgg, te bis bu ñu tàkkalikoowee dañuy tumburanke rek di dund dund gu doy waar. Moo tax bu ma sañoon ñu déggoo ci ay kàddu, nga toog continuer sa sëy, gérer sa njaboot, ndax ñoom seen àddina mën a jag. Lu ko mooy bis boo demee bàyyi leen fi, dinañ tumurànke, ndax xawma keneen ki may amaat nan la leen di téyee. Jabar ji nag ni ko: loolu yëpp lijjantiwuma ko, say doom yaa leen war a yor, yaa leen war a yar, lépp lu war ci ñoom ci sa loos boobu la gàllu. Man may ma sama baat, ma daa di xool keneen koo xamante ni mën naa nekk ak moom. Waa ji nag bi mu demee ba xam ne nag amatul benn pexe, ci la ko daa di may baatam. Waaye nag doonul lu ko neex, ndax kii nga xamante ni dem na ba am ak moom ay doom, waaye nag tey xelam soppiku na ba tax na saa su ne mu koy ñaan baat. Mu dem nag ba daal di sës si miir bi, looloo waral mu daal di koy may baatam. Daba nag ci noonu la ñëwee di waxtaan ak Ndey Faatu ni ko: ana lan moo waral nga daal di tas sa bile sëy, sa jëkkër ji nga xamante ni ñu bari bëgg nañoo am ku mel ni moom, ci nim la yërëmee, gis nga fim la dëkkal ak lim mën ci yow ni baree lool, waaye nag tey nga won ko ginnaaw te kenn xamul lan moo tax nga daal di koy won ginnaaw. Lii de bu ma sañoon doo ko def, ndax doon na jëf ju ñaaw lool. Ndey Faatu nag xamal ko nag ni ko sëy du alal dong, te bu fekkee ne na góor mënalu la li nga bëgg dëgg ci kaw lal, kooku mën na laa bàyyi nga dem xooli keneen. Daba ne ko: est-ce que sa jëkkër dafa tële? Mu ni tëlewut. Mu ni ko: kon lan moo tax nga bëgg koo ñaan baat ci côté boobu? Mu ni ko: li ma bëgg dëgg-dëgg defu ko, moo tax ma daal di koy ñaan baat ngir xool keneen koo xamante ni moo ko ko dàq. Daba nag wax ak Ndey Faatu ba sonn, Ndey Faatu ni dee du dellu ci boobule sëy. Daba nag daal di koy bàyyi, te moom mu continuer di wëyal sëyam comme nam ko doon defee nag, di gën a fonk jëkkëram. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na ay fan, ki nga xamante ni nag mooy Ndey Faatu fexe nag di cokkaas jëkkëru Daba, di ko xemeem loo boppam, di ko cokkaas cokkaas yu méttee métti, di fexe nag ba daal di dugganteeg moom, ba commencé nag di génn ak moom. Bi nga xamee ne nag dawal nañ tuuti, Ndey Faatu nag xamal jëkkëru Daba bi ni ko: bu ma sañoon nga daal di may jël ma nekk sa soxna balaa ñuy sikk loo xamante ni waruñu ko sikk. Jëkkëru Daba bi nag ni ko: loolu nan la mën a nekkee? Maa ngi sëy ak sa xarit, nga bëgg tey ma daal di lay takk, ngeen ànd di bokk benn kër gi ngeen di sëy, loolu nu mën a nekkee? Ndey Faatu nag ni ko: dama bëgg kon nga takk ma takk suuf, su ko defee ma mën di dund ak yow li nga xamante ni moom laa bëgg a dund ak yow, ndax bëgguma nag nga ñàkk doon sama jëkkër, ndax man yow rek laa bëgg, te bu ma sañoon nag yow yaay doon ki may takk. Jëkkëru Daba bi nag bañ ba sonn, te bis bu ko defee gën a yàq xarit, waaye nag mu topp bànneexu ba kenam, ba looloo waral nag mu daal di koy takk takk suuf. Ba looloo waral nag mu daal di koy takk takk suuf. Affaire yi nag doonoon lu doy waar lool, waaye nag ñu baree bari yëguñu ko. Waaye nag jëkkëru Daba takk na Ndey Faatu takk suuf bañu ndara nag féete guddi gu njëkk gi nga xamante ni moom lañu war a féete seen mariage. Daba nag dafa jékki-jékki rek am message bu sonné ci téléphone am, ñu xamal ko nag ni ko sa jëkkër takk na ki nga xamante ni mooy Ndey Faatu, te takk na ko takk suuf. Bi nga xamee ne nag jot na message bi nag, mbir mi jaaxal ko lool, ndax loolu nan la mën a nekkee, jëkkëram takk xaritu benn bakkanam, loolu warul mën a nekk. Waaye nag li ko ci jaaxal lool mooy boobule guddi jëkkëram am na fu mu ko tàggu ba dem na, te mu leer ko ni guddik tey gi du fanaan si. Ci la jëlee téléphone am nag daal di woo Ndey Faatu, jotu ko. Ci la daal di woo jëkkëram nag, waaye ba tey jotu ko. Mbir mi nag daal di commencé di jouer ci boppam, mu xalaat ni nag li nit ñi di wax kon dëgg la, ndax lan moo tax mënu leen jot ñoom ñaar ñépp. Waaye guddi googu nag lu doy waar a doy waar da caa xew, ndax ki nga xamante ni mooy Ndey Faatu, bi mu fanaanoowee ak jëkkëru Daba bi ba asamaan daa di set, tem nekk jëkkëram bu bees, ndax takk suuf la ko takk, dafa am lu ko bett lool, ndax lépp loo xamante ni Daba moom la ko daan wax ci jëkkëram, gis na ni nag daara nekku ci. Jëkkëram ji nga xamante ni moom la amoon moo tane jëkkëru Daba bi fuuf, lim ko daan defal ak lam daan dund ci mu ci bànneex moo gën a neex fuuf li nga xamante ni moom la dund ci jëkkëru Daba bi.
Mu xam ne nag def na erreur bu rëy a rëy, ndax lan moo tax mu daal di tas sëyam, dem di jël jëkkëru xaritam ndax bànneexu kawlal. Affaire yi nag tàmbali di ko metti, waaye nag mu am naqar gu jéggi dayoo. Ci saa si la ni ko: "May ma sama baat." Waa ji nag ni ko: "Mënuma laa may sa baat, ndax li ma def ci yow faaw nga delloo ma ko, ndax benn guddi dong lañ def, nga bëgg nag ma daal di lay may sa baat." Ci boobu la jamono nag Daba gëmul woon mbir mi, waaye fexe na nag ba xam ban bërëb lañ nekk. Ci la dem nag bett fa jëkkër ji ak ki nga xamante nii mooy Ndey Faatu, ñuy xuloo na xuloo bu jéggi dayoo ci dang may may baat wala dooma ko may. Mu daal di tombe nag ci yooyu la mbir, affaire bi jaaxal ko lool, mu jommi nag, mu mel ni nag day gént. Waaye nag jëkkër ji ak Ndey Faatu daa di am gàcce gu rëy rëy ci kanamam, ànd ak kersa, ndax li nga xamante ni def nañ ko, moom mu ñëw bett leen ci anam yooyu ñuy xuloo. Ñu am nag gàcce goo xamante ni xamuñu fan lañ ko war a waxee. Cey àddina! Lii nag di lu bari jàngat lool. Nit looy dund ba xeeb ko, ba dégg waxu nit bam tax nga xeeb li nga xamante ni moom nga am. Képp ki koy def yaa ngi dund ci erreur, ndax nit ku nekk dangay sagal sa bopp. Foo toog dangay wax loo xamante ni képp ku ko dégg rek gën a jàpp ne nag yaa ngi ci lu kenn nekkul. Ba tax na nag jigéen ñi nañuy gën a bàyyi xel seen bopp. Li leen seen xarit yi di wax nekkul ni dëgg-dëgg noonu la demee. Képp ku tas sa sëy ndax bànneex guñ lay wax te xamoonu mel, yaa ngi def lu doy waar, ndax xamoo liñ lay wax dëgg la wala du dëgg. Te bis boo tasee sa sëy ba gis ne liñ la doon wax dara nekku ci dëgg, nga gis leneen loo xamante ni moo ko gën a yées, nga toog nag di réccu te mënatoo dellu sa néegu sëy. Bu boobaa nag lépp loola dal yaa ko teg sa bopp, ndax yaa doon jaay bëggee wala ngay xemmeem leneen lu dul sa yëf. Ba tax na nag nga daal di yóbbe sa bopp lii nga xamante ni nag amatul tànku ginnaaw. Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.